Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Asakay wala muddum koor, xikma bi ñu wax ne moo tax yonent bi gàll ko jullit yi, lu mat a déglu la. Benn woroom xam-xam yi nee nañ li nit ki defoon ci biir weeru koor muy ay rëcc la ci yum yëgutoon, su joxee muddum koor daf koy raxasal yooyu ba mu set wecc. Te mbubb li koy wuutaleek moroomam fu ñu leen di denc mooy su amee ay gàkk-gàkk, waaye su gàkk-gàkk yi dañee ñu fudd ko ba mu tàlli, ñu lem ko lem bu jekk, dañ koy daal di mën a dugal fi ñu dugal ay moroom. Su ko defee nag, su fekkee day setal wicc gàkk-gàkk yu daloon nit ci biir weeru koor bi, fekk mi ngi doon woor, bu doon loolu rek da koy jar, ndax loo xam ne yoruñu compteur bi di xool ni muy doxe, dañuy yónnee rek. Luñ na la soo ko defee la nga yónnee lu ci dut noonu dana ko defar, da ko doon jar. Waaye it ñaareel ba day doon loo xam ne bu ko ñëpp joxee, ñëpp dañoo àndandoo sot sot soto ñi seen loxo jot seen gannaaw. Am na ku ne ku loxoom jot gannaaw mooy kan? Mooy ku xiibon. Ku loxoom jot gannaaw mooy ab xiibon boo xam ne bii yaxi kese la, waaye am këx ne faaj léeg-léeg sax geesu jafe ko, waxuma laa di jël loxoom di ko def ci ginnaaw. Moo tax ñi seen loxo jot seen gannaaw, jullit yépp ànd sot sotoo leen, xamal leen ne weeru koor wi li ngeen ci yëg, yëg nañ ko ci, muy xiif ak mar yi ngeen dëkk, ñun ñu ngi koy yëg. Loolu it bu doon loolu rek da koy jar, ndax koo ko jox ren dana la ñaan, danga ko mën nga ko fekk ci diggante foofu, ñaan nga muy ñaan mook bal ñooy toll ab àtte. Bu doon loolu rek da koy jar, waaye bu doon jox miskin yi it ñu am luñ dunde ci biir bisub korite gi it da koy jar. Foofu it ñi nga xam ne dañuy defar ay ndogu ci koor gi muy mel nu nekk, yonent bi waxoon na ak ñoom, buñ nekk bañ ne suba la julli wala gannaaw suba la, ñuy soog a sot sotoo masaakin yi ak fuqaraa yi di leen jox ay ndogu wala luñ togg añ. Déedéet. Kon li ñu war a jàngat mooy ndax ndogu yi kon ma ngay dem ca ña waroonam déet, ni ko suñu benn bàyyi di waxe suñu cenn galongal naan ña ndogu yi nañ ko joxoon, nañ ko jox ña wooroon. Bokk yi, ndogu yi su fekkee dañ koy waajal nañ ko war a waajal mu mel nu nekk, waaye ñi seen loxo jotul seen gannaaw lañ koy jox, na fa mu war a àgg du fa àgg. Jaadu na su beneenee bala ñoo nekk bañ naan suba la ñuy jox masaakiin yi loo xam ne dañu ko gàll sañ bañ ñu di ko def seen ndogu ñoom. Lu daw yaram la sax, ñoom mbokk yi koor lañu dëkke daanaka, ndax koo xam ne bu dul weeru koor mën naa bañ a ndékki. Am na ñoo xam ne amuñu baaxu, amuñu aada yi ndékki far, mënuñu koo am, ñu far ci feral seen bopp. Am na ñoo xam ne mënuñoo am sax añ bu sax far. Am na ñoo xam ne dañuy naajee añ ni ko yenn daara yi daan defe, suñ naajee añ muy far añ ak reer, xawma gobar jaasi. Waaye am na ñooñ duñ ca jaare sax far, amuñu lu ñuy lekk bis bu sax saxaluñ ko. Kon mbokk su koor gi ñëwee, ndogu yooyu ñuy defar buñ ko jox ñi seen loxo jot jotul seen gannaaw, waaye nañ ko jox ñi seen loxo jot seen gannaaw. Am na nu ñu ko doon defee noo xam ne tuyaaba ji dana gën a bari. Tuyaaba ji mooy lan? Su fekkonte ne koñ bu nekk ña fa dëkk xam nañ ña seen loxo jot seen gannaaw ñuy ay xiibor, bala ñoo yóbbu fenn dañ leen naan indi leen fu ñu leen tibal, ñu tibal leen, yëf yi dana daj fu nekk. Waaye bokk yi nii ñu koy defee, teg ko ci ay yoxo yoo xam ne ku leen neex jox la, ku leen neex jox bañ laa jox, loolu bokkut ak séddale. Dañuy maye, séddale wuñ, dañuy maye. Loolu taxul mu dem fenn. Te suñu borom mi ngi wax ak yonent bi naan ko bu ëllëgee dana am ñoo xam ne defe nañ ne lañ doon def lépp baax na, dara baaxu ca. Hal nunabbi'ukum bil axsarina a'mala alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Fekk bunt bañ jaar moo xat, Kër gu mag ku fay dugg da nga jaar ci bunt bu mag ba te bañ a jaar ci pot. Loolu ak laabire la. Bu benee ne balaa miskin ak fuqara yi di nekk, jullit yi di leen sot sotoo ci muddum koor, nañ leen di jox ñuy ndogg bu wér ci biir weeru koor bi ba am yaram ni ñépp. Loolu ak laabire la. Yent yooyu bu ci nekk jaroon na di joxe muddum koor, donte sañ bañ la, waaye dañ ko layal ne illaa ko ne lii ak lii ak lii moo tax ñu war koo joxe. Benn, defar gàkk-gàkk yi jullit bi defoon ci biir weeru koor te teyu ko te xamut ne def na ko. Ñaareel ba, sot sotoo ci fuqaraa yi ak masakin yi ak ñi nga xam ne seen loxo daa jot seen gannaaw, ay xiiban lañu. Kan la war nag? Ku dib jullit rek, moo xam muy góor wala jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma moo ko nettali ne yonent bi dafa gàll ci kawu jullit yi bu weeru koor wi demee ba dugg ñu génne muddum koor. Ni muy toll yomb naa xam. Bu dee ci lu ñuy dunde lekk di ko natt wala ñu di ko peese, bu dee lu ñuy peese 2 kilo ak genn wàll daal ku ko def moom wér na. Werante nag bari na ci lool ci xaalis lay doon wala li ñuy dunde. Dañoo jàngoon bu yàgg ne la ëpp ca la waa réew may dunde la. Waaye bokk yi, bu dee Sénégal nag dunde wuñ ceeb, dunde wuñ pepp, xaalis la ñuy dunde. Ndax ceeb bi ñuy dunde bala nga koo am bayuñu ko. Sénégal bayuñu lu ñuy lekk. Am na ku wàccoon aéroport daaw yaati jéeg di gan gu jëm si Touba, di ko gaa yi indi Touba, muy romb àll ba yàgg mu ne: "Waaw, yéen lu ngeen di lekk?" Ñu ne ko: "Xanaa li nit ñuy lekk." Mu ne: "Déedéet, gisuma fi tool, jóge naa Dakar ba agsi fi gisuma benn tool." Kon Sénégal yi lekkuñu ceeb, lekkuñu pepp, waaye xaalis la ñuy lekk, xaalis la ñuy lekk. Ceeb bi ak dugub yi ñuy lekk ci koor gi lépp, ku joxewul xaalis doo ca am. Kon xaalis la ñuy lekk. Faw tam fiq al fiqhul islami muy dab jamono ñu di ko tollale ak jamono ji. Ndax bu fekkee dañ ne bañ koy jàng lañ ñu waxoon ne ci lañ koy génne, ñun amuñu ko fa. Tàndarma lañu wax, saa min tamar. Tàndarma kan moo koy dundee ci Sénégal? Sha'ir. Am na ñoo am na réew yi yoo xam ne ba fa demee ci réew yi làkk wi xamuñu ko wala amu fa, dañ ko fay indi kepp. Kon mbokk ñu nekk ak seen dund. Waaye bu dee Sénégal ci jamono yi ñu tolloogoon moom xaalis la ñuy lekk, lekkuñu ceeb, lekkuñu pepp. Ci misaal, bu dee pepp mi nga xam ne moom mooy suñu pepp national, suñ maam yi xamoon ko, suuna ci gën a ràññeeku. Suuna moom réew mi bayeetu ci sax lu mën a dunde far. Bu dee dëkk bi moom suuna si fi ëpp, suñ mbokk yii di Mali ak Burkina Faso suñ ko béyatoon musiba am. Yàlla na leen Yàlla fay. Waaye mbokk yi, nañ xool suuna soosu nga xam ne moo gën a jekk ci national. Li ko tàmbalee ci soq soq ko, xaalis ngay joxe ñu soqal, gannaaw boo ko jëndee sëf ko fay ñu yóbbu la ko fa nga koy yóbbu, nga fay ko soqalu, fay ko jënd ndox sebet ko. Amul fenn fu xaalis taxawee di xaar, mooy jiitu la cay topp topp nga yóbbu ko fay ñu walal la, nga walbatiku dem taxani. Taxan mooy lan? Jëlaat joxewaat xaalis ñu jox la këriñ wala gaz. Loolu lépp xaalis la. Daanaka daal laax bi nga xam ne moo fi gën a dëkk ci réew mi, bu noppee ki ko doon togg dong moo ci du xaalis daanaka, wala moo ci dëkk Sénégal, li ci des lépp daa jóge feneen ñëw. Kon Sénégal lekkuñu pepp, lekkuñu suuna, xaalis la ñuy lekk. Njëgu 2 kilo ceeb ak liibar, waxuñu yenn ceeb yi nga xam ne nag boroom loxo yu gàtt yee ko moom, saakub ceeb bu tuuti buy jar lu bari, waxuñu ceeb boobu de, ñun mënuñu ko am. Waaye koy génne ci ceeb, ceeb yu yam yi rek nga xam ne du metti ba ëpp, nii génne asaka rek, doo ko seet la ca gën, doo seet la ca yées, day doon loo xam daal bu ñu la ko doon jox nga bëgg ko yow. Kon ku seet njëgu Kilo boobu, kilo ceeb bu yam bi nga xam ne gënta set gënta yomb, 2 kilo ak liibar ak njëgam, baax dong lay def ba ba Yàlla di àtte. Ndax ginnaaw dañuy wax la diw ñoom waxoon, moom ñenn ñu nekk ak nañ ko jekkoo. Ku xam kuy dund tàndarma ci réew mi ren ba déwén, wala koor gépp tàndarma kese la doon lekk, wala moo ëpp ci li muy lekk, suñu ko xamee it mën a wàññiku jàpp ca la mu wax. Kuy lekk ci koor gi loo xam ne du ca joxe dara itam, ñu doon ko ko jox ci xaalis it, suñu ko xamee it wàññi ko waat, jàpp bàyyi lañ jàppoon jàppi ko moom. Kon boog lu yomb la, lu yomb yomb la. Képp koo xam ne ab jullit la daal, moo xam góor la wala jigéen la, bu dee góor nag ñi ab dundam war ñépp moo leen ko war a génnewaaleel par kenn. Te sax li tax di ko génne ci ceeb wala pepp, ay tappale dugg ci léegi. Tappale mooy loo xam ne daal day seet fa mu gën a yombe. Am na ñooñu dañu naan ci ceeb lañ ko war a génne, ndax dañuy xool xaalis bi mu bari ci seen dégg. Ñu daal di fab saakoob ceeb bii am léegi. Saakoob ceeb ci ay jamono ba ceeb bi doon ceeb dëgg-dëgg, bërigo la daa doon, waaye léegi da koy genn wàll gi lay doon. Waaye genn wàllu bërigo la ñuy fab teg ci digg ëtt bi, di natt par kenn di ci sottiwaat, di natt naan benn bopp sottiwaat ca. Loolu kay ceeb bi jógul fu mu nekkoon. Dangaa war a fab saako bi teg, di natt, di teg ci, di sotti feneen ba bopp yépp mat. Waaye fab saako ceeb ne benn bopp, natt defaat ci biir, nattaat na ñaari bopp, nattaat na ñetti bopp, saako bi toll na mu toll woon, joxe ko. Loolu su fekkee noonu la nar a demee moom, joxe xaalis bi moo gën, ndax da ngay mel ni ko joxe ci ndeyjoor nangoo ko càmmooñ. Ñi góor war a dundal mi ngi tàmbalee ci soxnaam. Am na ñuy dem naan doomam, waaye bu soxna amul nu doom di amee soxna. Doom ju góor li feek mënalagul boppam dara. Bu dee doom ju jigéen li feek joxaguñ ko boroom këram. Bu nee sa kër it sa yéegut it, bu la neexee mën nga ko génn waaleel. Doonte kuñ may te jëlagut moom jàppul ne soxna la yor, ndax li tax jàppul ne soxna la yor, day bu dee tabaski day bàyyi ba tabaski gi jàll, mu soog a fab am tabaskeem ne maa ngi soog a tabaski ji. Jàppul ne kër la yor moom ni ko bàyyam yore. Ay waajuram topp ca su fekkee mënatuñ ay waajuram, wala boog ñii nga xam ne aada moo leen boole ak kër gi, nga xam ne bu ñu la koy jox dañ naan la fii ba àllaaxira, nga xam ne dalay bàyyi léppam it. Su boobaa ginnaaw yaa yor ab atteem, su boobaa day mën a dugg ci ñooñee, da leen di dabe. Waaye soxna moom ak doom ñoo ci jiitu ak i wayjur su fekkee wayjur yi mënatuñ. Waroom xam-xam yépp nag, rawatina ki nga xam ne moom lañ nekk ci daaraam, mooy imaamu Malik, nee na buñ nee gannaaw suba la bisub lañ yaakaar ne mooy doon bisub kori gi, mën nga koo génne jox ko ñañ ko war a jox. Ñañ ko war a jox nag moom mooy ñi ñuy jox asaka, waaye bu dee asakay murum koor la, faqiir ak miskin ñoo ci gën a yey moom. Daanaka sax mën naa yem ca ñoom, faqiir ak miskin. Kon mën naa jiitu bisub kori gi ñaari fan jëm kaw, ndax buñ negee bañ ne ñu ngi nii di soog a julli ji, bu fekkee xaalis nga leen jox, boo leen joxee xaalis daanaka duñ gis ko jaay luñ ko mën a jënde. Rawatina nga jox leen ceeb wala pepp, rawatina pepp. Pepp moom su boobaa machine yi soq duñ ubbi, machine yi wal duñ ubbi. Moo tax mën naa jiitu bisub kori gi ñaari fan, imam Malik ko wax. Am na yeneen ngir yoo xam ne nee nañ bu weer wi dugg rek mën nga ko joxe. Ñooñu it fañ ko teg ñoom seen asaka ji ngi joxe seen alal xaaruñ ca at ak nisaab. Na asaka tàmbale woon rek dañ naan lu ñu am rek dañ ko ci génn. Nga xam ne juróom-ñeent yi ñu wañ dañ naan 10 ashru lañ ko tudde. Waaye ñun nag ci daara ji ñu bokk dañ ne benn ñaari fan bala ñoo woori. Li tax ñu di ko fàttalente, am na ñooñ ci jullikaay ba lañ koy waxee. Bokk yi, ku julli ji ba ñëw dal koo joxe, joxe wàccagu la. Ku julli ji ba ñëw soog koo joxe wàccagu la. Te dañ koy waxtaane ci jotaayu jullikaay yi korite yi. Lu mu yeex yeex balaa nit kee julli ji na ko joxe ñam ko war a joxe, jox ko ñañ ko war a jox.
Ñañ koy jox itam da ngaa defee ne wàcc na leen, déedéet. Koo ci xam ne lañ la jox ci muddum koor ëpp na sa dépense bisub korite, war nga koo joxe na la ko gaa yi joxe. Ndax koo gis rek am na ñu mën a jox. Am am la ñu wax, am nga ne am, keneen na am, muy wër. Soo gisee kayitu xaalis binduñ ci turu ndey kenn wala turu bàyyi kenn, kenn moomu ko, daa war di jàll, daa war jaar ci loxo yi jàll ak jàllaat. Dañ koy sikkal sax ba naan seexluwul kenn, lu wér la. Moo tax kum war, da ngay dégg ñu naan kum war, boo ko lebee amoo ko, wala yaakaar na danga ko mën a fay, dana la wàcc. Déedéet, du wàcc kenn. Fii ak mi ngi dund du ko wàcc. Saa bu ko mënee na ko fay, yombiwut noonu. Bu ko defee, Yàlla nañu ko Yàlla jàppandal te déggloo nu ko, te may nañu àgg ci ak jàmm. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku ko joxe balaa ñuy julli ji, wax defe ko nañ ko ko sante, joxe na ko nañ ko ko sante woon, jaanam wàcc na. Waaye nag ku julli ji ba ñëw, ndax bataaxal bi agsi wutoon ci moom, xamu ko woon, kenn xamalu ko woon, lu jullikaay ba la ko déggee. Ña koy wax ci jullikaay ba am nañ ca wàll. Ña koy wax ci jullikaay ba, mënees na leen sàkkal pexe. Su fekkee amuñu fi ñu ko waxee balaa bisub julli ga, te wax ko seen warugar la, ndax ñooy jiite. Bu weer wi tollee fii, nañuy def ay communiqué ci rajo yi ak télévision yi, di ko fàttali nit ñi, di fay di leen ko fàttali. Ndax fi mu toll nii, jottali xabaar yomb na lool, xabaar bu yóbbu fu ne, dem fu ne yomb na. Rawatina nag koo xam ne dañ naan moom lañ ciy déglu. Bokk li wax ji bari, li wax ji bari bari, am na ñoo xam ne bu diw waxul rek amuñ ci soxla. Ñooñu nag kon diw am na yan bu diis. Bu mu nekk ba bisub kori ga bañ julli ba noppi ba sëlmal, mu naan leen nañ fàttali ko muuri koor yi. Amatut njariñ, taxutul ñaan muuru koor, sarax la nag, sarax la rek. Su ko defee, ki Yàlla yee dëgg-dëgg mooy koo xam ne luñ ko ne Yàllaa ko digle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu tuuti tuuti rek, su dee lu ay loxoy def, su dee lu ay yoxoy def, mu daal di wog loxoy mbubbam fa saasa, tàmbali ko jëfe ci ay yoxo. Su fekkee fi ñu dem la it, mu daal di wog tànki tubéyam fa saasa, fas yéene dox jëm ca. Waaye ki nga xam ne nag mooy safaanu ki yeewu, mooy kiy nelaw ne xam xamaaral ba bis penc ko yee, bis penc ak tiitam ma, mooy koo xam ne lu nekk dana mëneesu ko, taswiif, niig niigal, naa xaar, nañ xaar, nañ xaar, nañ xaar ba far xaar jàll. Waaye it xool estogu ceebam, mu dem ca kaw, mu xalaatoon caa dunde ren ba déwén, ñu ne ko da nga koy génne ci ceeb, ndax am nga ceeb bu bari, donte xaalis ko jënd, boo ko jënd suñu jënd ko jox la. Mu xool ne li mu yor ci ak njaboot, su leen génnee ci ceeb bi, ñoom ñëpp mu nattal leen 2 kilo liibar, ceebam bi dana wàññiku, tax mu génne saako teg ca biti. Loolu nag mooy niig niigal dëgg-dëgg. Yii bu ma ko defee, bu ma ko defee, naa néggandiku, naa ak kenn mënu ko, sama ceeb bi day jeex, yu sama ceeb bi day jeex. Te bari na ku stocké ceeb ba mu larax, ñu séddale ko gannaawam. Yàlla noonu Yàlla musal bañ a bokk ci ñi nga xam ne lu ñu wax rek ñu ne dégg nañ ko, jaar na fi jàll na. Waaye Yàlla na Yàlla musal it bañ a bokk ci ñi nga xam ne lu wax baax baax ak lu mu jub jub ak lu mu tege tege ci xam-xam, ñu ne day waaraate rek. Ñun lañ jàppoon, jàpp nañ ko, duñ ko bàyyi ba faw. Yàlla na Yàlla musal ci loola. Yàlla na Yàlla nangul suñu koor te laqal nu ko fu yàq yëggul, te may nu mottali ko jàmm, te may nu fekkewaat ko jàmm. Suñu way dawlu ci biir koor gi, Yàlla na leen Yàlla yërëm, ña ca di ay jullit, ñiy dund it, Yàlla na nu Yàlla boole woon yoonu njub, te bàyyil nu fi suñuy kilifa, te sàmmal nu leen, te aaral nu leen. Yàlla na nu ko fekke déwén, te déwén dàq suñu ren. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril.